Daf la indil wàllum cat, ah. Waaw, cat boobu dafa def barrage. Il faut nga saraxe gerte kemb, dégg nga, ak gerte xottu, ah. Waaw, fu ne kilo, dégg nga. Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, mu ne itam moytul jàppante yaa ku góor, dégg nga. Waaw, su ko defee nga saraxe xorom ñeenti mbuus, ah. Waaw, jàmm rek ngay am, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga. Mais ji ko jigéen ki, lu mu la waxoon, am na lu mu la waxoon, defagoo ko de, ah. Waaw, maanaam dafa am loo xam ne yéene nga ko ko pour jox ko ko, anamu? Waaw, maanaam am na loo xam ne wàllum xaalis moo ngi la ko bugg a wax, mais dafa nekk ci diggante bi. Lu ko waral? Waaw, mu ne il faut dina la ko wax, dégg nga. Waaw, su ko defee ngay moytu. Am na jigéen boo war a jox xaalis, anamu? Waaw, ah. Waaw, jigéen bu mag bi, anamu? Waaw. Waaw, mu ne am na loo ko war a jox, boo ko joxee sa affaire day baax, ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ndax mos nga ko koo jox, ah. Waaw, mu ne danga ko koy joxaat xaalis boobu laay wax, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Ana galaaj yi nga doon ut ci góoru kilifa bi? Ma ne ana ñaan yi, galaaj yi? Waaw, mu ne il faut nga ut ko, takk ko, dégg nga. Yenn yi sangoo nga ko, mais il faut nga dolliwaat ko, ah. Waaw, su ko defee dina baax incha Allah. Sansu jigéen, mais pour nga yàgg ak jigéen moo yombul, ah. Ma ne pour nga yàgg ak jigéen moo yombul. Waaw, mu ne am na loo xam ne maanaam moo ngi sa biir bopp bi, xam-xam bu ndax xam-xamu secret la, ah. Waaw, boo jaaxlee ba jaaxle danga koy def, ah. Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe soow piir, ah. Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, mu ne sa gént nag du caaxaan, ah. Waaw, mu ne seen famille kan moo ci doon def ay ñaan wala mu am xamam muy gis, kan la? Ma ne seen famille kan moo ci doon def ay ñaan wala say maam? Waaw, am na koo xam ne itam maanaam boroom xam-xam la, dégg nga. Waaw, sa maam bu mag maanaam am na li mu xamoon, boo ko laajtee ñu wax la ko, ah. Waaw, parce que loolu souvent def la da ngay gént mel ni dafa am yooyu gis, ah. Waaw, yooyu ñoom ñoo lay feeñu, dégg nga. Waaw, mais yow nag danga ko toppul, allo. Waaw, ma ne danga ko topp la. Waaw, su ko defee itam boo ko toppoon day baax, dégg nga. Dangay saraxe guro bu xonq, ah. Waaw, juróom-ñaar ak juróom-ñaari guro yu weex, dégg nga. Waaw, su ko defee incha Allah day baax. Wàllum liggéey bi yaa ngi ci. Waaw, mais bugg nga mu gën a yokk, dafa xaw a am tuuti jafe-jafe, ah. Waaw, su ko defee itam dama gis ngay xool beneen place pour gën a yokku, ah. Waaw, il faut nga ñaan pour sa àndandoo, pour warum soxna si, dégg nga. Waaw, mu ne incha Allah di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, te jàmm rek ngay am, ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla nga saraxe benn guro bu weex, ah. Waaw, boobu moom danga koy jox jigéen bu mag, ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, nga yokku sangat yi, ah. Waaw, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, parce que yaa ko jigéen ki neexoowu leen, ah. Waaw, ma ne yaa ko jigéen ki ni ngeen war a juboo, juboowu leen noonu, ah. Waaw, boo fi ñëwee incha Allah day baax. Dafa am leneen looy laaj? Ma ne amul leneen looy laaj? Waaw, ah. Ma ne amul leneen loo xam ne yaa ngi koy laajte, ah. Allo. Ma ne amul leneen looy laajte? Waaw, mu ne garde, maanaam amul leneen looy laajte, ah. Waaw, mu ne génneel sarax yi, dégg nga. Su ko defee incha Allah day baax. Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah. Waaw, su ko defee day baax, ah. Waaw, jàmm rek ngay am, ah. Voilà, dégg nga. Voilà, ñoo ngi koy jaajëfal Maam Saliou, ah.
Aïcha, merci beaucoup.
Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, ah. Am na ci solo, ah.
Am na ci solo. Aïcha, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Am mbokk auditeur boobu. Toujours, ça ne change pas. 88 le 628 04 et 14. Ah, pour passer en direct ou bien même en hors antenne.
Frère Mass Delta depuis Rufisque. Ayca, yàlla na sa jàmm yàgg, mon frère. 88 628 04 14, ñu jël beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Bu baax, ñu ngi lay siyaare.
Ça va, dolli ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Baa ngi, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka yu tëy yu tëy?
Ça va, sant sant.
Ah, dafa am yitte yi ak yu tëy yi.
Waaw, ñooy ci rek, ñooy sant Yàlla.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
30 ans.
30 ans, foo ñuy woowee?
Dakar.
À Dakar, bëgg mu leer.
Waaw.
Ayca, 30 ans Dakar, garde ligne bi, ñu jox la monsieur Faye saltige sëñ Ousmane, mu daal di lay leeralal ba mu wasaa. Sëñ Ousmane, dafa am yitte yi, am yu tëy yi.
Waaw, na nga def waay? Yaa ngi ci jàmm? Fooy woote? Dakar. Ñaata at? 30 ans. Mu ne garde ligne bi. Ah waaw. Allo, waaw, Dakar, 30 ans, soxna si ñëwagul. Waaw, mu ne ana jigéen bi nga nekkaloon? Waaw, dama gis it nga koy topp, mais baax na de, nekkul teint noir de. Ah, ma ne nekkul teint noir. Waaw, mu ne baax na, dégg nga. Waaw, mu ne il faut nga saraxe kilo pomme, kilo banana. Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, jàmm ngay am. Wàllum liggéey, boo buggee mu gën a yokku, ah waaw, il faut nga saraxe ñetti ndabu laax jour alxemes, ah ñetti ndabu laax jour alxemes, dégg nga. Waaw, moom nga koy saraxe, ah waaw, su ko defee jàmm ngay am. Tukki feeñ na fi, ah waaw, mu ne tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon day baax. Ah, ma ne tukki boo ko lijjanti woon day baax, dégg nga. Waaw, mu ne am na soxna si, maanaam am na li ngeen xaw a juyaloo ay kaddu, lan la? Waaw, ma ne ku jigéen ki, allo. Waaw, ku jigéen ki xaw ngeen a juyaloo ay kaddu, lu ko waral? Ma ne ku jigéen ki am na li ngeen waxtaan sotteegul, lan la? Waaw, da ngeen xaw a werante tuuti, affaire fiiraange bokk na ci, ah. Waaw, su ko defee da ngay saraxe yàpp, nu mu toll baax na. Waaw, yàpp ngay saraxe, nu mu toll baax na, dégg nga. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, mu def it maanaam il faut nga saraxe li nga xam ne mooy, allo. Waaw, benn ginaar bu weex lay doon, ginaar wolof, ah. Waaw, mais bu jigéen, loolu pour àndandoo ku jigéen ki la. Waaw, su ko defee nga jox ko góor gu mag, dégg nga. Waaw, góor nga koy jox, dégg nga. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Xale yu ndaw yi dee leen di neexal, ah. Waaw, boo leen di neexal sa affaire day baax, ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Mu ne def lu baax jigu la, ah. Waaw, mu ne koo defal lu baax mu fay la lu bon, ah. Waaw, mu ne liñ la war it bari na. Waaw, mu ne ins bi nag liggéey bi amoo jot, mais boo sañoon mu yokku, ah. Ana kilifa mag bu mag bi ngay waxtaanal? Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan, ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga. Waaw, mu ne il faut nga am galaaj boo xam ne juróom-ñaari bopp lay doon, ah. Waaw, boo ko xesee am day baax, ah. Xam nga fi, ah. Sacré-Cœur 3, côté boulangerie jaune. Waaw, boo fi ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah. Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla, dégg nga. Voilà, dégg nga. Waaw, ñoo koy jaajëfal Maam Saliou, waaw.
Ayca, merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax mbokk auditeur bi. Ayca, def leen ni moom ci 88 628 04 14, bu ko daal di defee nga daal di mën a jàll en direct ou bien même en hors d'antenne. Ayca, ba tey damay dalal beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam di daal.
Waaw, ku baax kii.
Dégg nañ la bu baax.
Waaye maa ngi lay rebéggee bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Foo ñuy woowee?
Thiaroye.
Ay Thiaroye, at yi toll ci ñaata?
22 ans.
22 ans, bëgg mu leer nañ.
Waaw.
Ayca, Thiaroye, 22 ans, ma lay bëggee di bëggee waa postu Thiaroye cat ba cat, ah, waa Thiaroye gaar, waa Thiaroye géej, yàlla na seen jàmm yàgg.
Allo. Waaw, na nga def waay? Fooy woote? Thiaroye, ñaata at?
Ah, 22 ans. Mu ne garder ligne bi. Ah, waaw. Allo, waaw, Caaroy 22 ans, jigéen bu lay woo anamu? Waaw, moo ngi fi, maanaam day bañ nga rëcc ko. Lu ko waral? Waaw, day def ñaan pour ngeen gën a juboo, mais yow it bàyyi woo ci xel. Ah, waaw, xanaa ni ngay jékki sentir sa yaram mi xaw a diis tuuti. Ah, waaw, nga daw def mouvement mu bàyyi. Ah, waaw, nga naan waaye temps yi moom sama yaram il faut que ma tàngal ko. Ah, su ko defee itam day bugg pour ngeen juboo, dégg nga? Waaw, jàmm, mais deful lu bon. Ah, waaw, balaa ngay dem ne ko ah man ngay liggéey. Ah, waaw, ah waaw, su ko defee itam, waaw, dégg nga? Waaw, mu ne il faut nga saraxe lem, nu mu toll baax na. Waaw, lem ngay saraxe, dégg nga? Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, jàmm ngay am. Nga saraxe benn pièce su 100 francs. Waaw, mais danga koy dugal ci ronu njegenaay bi, dégg nga? Boo xëyee nga ñaan si soxla, wundeel ko sa bopp bi ñeenti yoon. Waaw, nga jox ko xale bu góor, dégg nga? Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Ana galaaj bi, lu tax dooy sangatu par semaine? Ah,
Waaw, joxoon nañ ma ko de, mais defaguma ko ba léegi.
Waaw, waroo toog 2 semaine te sangatu woo, parce que da ngay dugg ci biir kilifa.
Dëgg la.
Waaw, mu ne itam am na tukki boo xam ne boo ko lijjanti woon day baax, dégg nga? Waaw, jàmm ngay am, di nga toog ba sant Yàlla. Li nga sol amul lu weex wala lu ñuul? Ah.
Waaw, am na ko kay.
Waaw, mu ne il faut nga wut popeline bu weex ak bu ñuul, fu ne 4 mètre. Ah.
Waaw.
Waaw, dangaa xam ku tudd Ablaye wala Mamadou wala Ousmane?
Ablaye, xam naa ko.
Waaw, amal loo jox Ablaye, dégg nga? Waaw, parce que dafa taxaw sa kanam, su ko defee day baax. Ah. Waaw, mu ne jàmm rek ngay am. Yaa ngi xalaat nan ngay def ba doxal sa affaire. Ah. Waaw, wàllum liggéey bi, wàllum business yi ak ñi la yaakaar. Ah. Waaw, mais am na jigéen bu mag bu la xaw a sonal, daf lay laaj rek anamu. Daf jigéen bu mag bi def fu mu la gis day bugg a lekk ci yow weccet, anamu? Waaw, amal loo ko joxaat, dégg nga? Waaw, soo koy jox rek sa affaire day baax. Ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla, dégg nga? Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi. Ah. Waaw, su ko defee dina baax. Xam nga rajo bi? Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye. Ah. Waaw, su ko defee dinañ gisee wala ñu jox la numéro pour soo fi ñëw. Ah.
Jël naa ko léegi.
Waaw, dégg nga, dégg nga. Waaw, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal Maam Saliou.
Ayca, merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, ba tey 88 628 04 14 nga mën a jàll ci en direct ba. Waaw, bu la neexee tamit ca war antenne ba. Ayca, bu la neexee it nga daal di dugg ci service transfert d'argent bi. Ayca, nee naa la 11 000 francs rek ngay daal di yónnee ci numéro bi ma lay jox, 77 328 89 et 23. Ayca, bu ko daal di defee, bu ñu ko jotee ñun ñoo lay woo jox la kàngam gi nga yittewoo, wala itam nga déplacé wu ñëw fii ci Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir, villa numéro 97 21. Boo ñëwee mën a jàkkaarloog moom live en direct ci suñu cabinet privé de voyance bi. Ayca, nee naa la ticket bi 11 000 francs cote dong la. Ayca, ba tey SOS santé avec monsieur docteur Diouf, moom it sa yaram daa sutante, mun ngaa ñëw seet si ko, kàngam la, naanaan la, moom it tamit ticket ba 11 000 francs dong la. Bu la neexee nag couple gagnant am na, ñu wàññi la bu nekk 1000 francs, muy 10 000, 10 000, le total ça fait 20 000. Nga daal di jàkkaarloo kàngam gi ba pare jaar ci SOS santé bi ci cabinet docteur Diouf. Ayca, lépp fii lay xewee, Safir FM Dakar, sur la bande FM 96.6. Ayca, ba tey ay dem may daal di jël beneen mbokk auditeur. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ça va, naka yite yi?
Sant bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Fooy wootee?
Maa ngi woowee Colobane.
Ah, Colobane, naka waa Colobane? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
At yi toll ci ñaata?
1996.
1996 à nos jours, 2016 nga am ñaata? Sëñ Ousmane, kooku calcul mental la de. 96. Waa régie, 96 à nos jours, c'est combien d'années? Ah?
23, 23.
23 ans.
Oui.
Ayca, 23 ans Colobane, gardez ligne bi. Sama régisseurs yi seen calcul mental yi gaawul ah.
Allo. Waaw, na nga def waay?
Fooy woote? Colobane. Ñoo ngi nuyu waa Colobane. Ñaata at? 23 ans. Mu ne garder ligne bi ah. Waaw.
Li dafa ñaaw, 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 li dafa ñaaw. Li ñu seet ci Yàlla bàyyi ba ci ginnaaw. Xam naa sama tolluwaay tax sa fit di naaw. Yàlla noppi na te ba tey soog a ñëw gis naa.
Allo Colobane, 23 ans. Waaw, mu def it am na ngoro boo amoon mu am espace. Lu ko waral? Ngoro boo amoon mu am jafe-jafe, anamu? Waaw, kooku danga ko bàyyi, mais es bi yaa ngi xoolaat keneen, sa xel nekk na ci keneen ah. Waaw, lan moo waral ba tey takkagoo? Ma ne lu waral takkagoo ba tey? Waaw, da nga nekk ci lewatoo di xel ñaar ndax bii du mel comme bale ah. Waaw, mu ne incha Allah il faut nga saraxe 2 kilo pomme ah. Waaw, pomme nga jox ko jigéen bu mag, dégg nga? Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, mu ne boo doon ñaan lu bari sa affaire day gën a kawe ah. Boo doon ñaan lu bari sa affaire day gën a kawe, dégg nga? Ana xale bu jigéen bu ndaw bi dina la jox bopp, anamu? Waaw, mu ne amal loo ko jox ba mu kontaan ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am. Mu ne am nga xiiwal, am nga wërsëg, mais li la topp moo bari ah. Waaw, cat côté góor moom moo la sonal ah. Waaw, cat côté góor moom moo la sonal, dégg nga? Waaw, su ko defee il faut nga saraxe benn ginaar bu xonq ah. Waaw, mais ginaar wolof lay doon, seq lay doon ah. Waaw, seq lay doon, ginaar wolof, dégg nga? Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla. Waaw, jàmm rek ngay am ah. Waaw, mu ne itam wàllum avance bi ak li ngay liggéey ah. Waaw, mu ne incha Allah dina baax, mais il faut nga togg benn boolu ceeb bu weex ah. Waaw, mais sar nga saraxe ko, dégg nga? Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Mu def doom bu jigéen, mais ci biir say lay doon ah. Waaw, mu ne il faut ngay moytu doxu timis, dégg nga? Waaw, doxu timis de koy moytu, borom bopp nga, dégg nga? Waaw, mu ne li ngay gént di fàtte bari na. Li ngay gént di fàtte bari na, lu ko waral ah? Waaw, mu ne jigéen bi nga topp nag, maanaam pour ànd ak moom ah, anamu? Waaw, mu ne baax na, dégg nga, mais diggante boobu am na sarax, dégg nga? Maanaam dafa am sarax yooyu génne ah. Waaw, il faut nga génnee benn doomu xaal, dégg nga? Waaw, su ko defee day baax ah. Waaw, jàmm ngay am ah, mais sa mbir buggul caaxaan, dégg nga? Waaw, sa mbir buggul caaxaan, dégg nga? Waaw, su ko defee ngay moytu ah. Waaw, am na ci solo, mais ku baax la ah. Waaw, boo ko takkee day baax, dégg nga? Amul leneen looy laajte? Waaw la. Waaw, wàllu tukki bi wax naa ko, mu ne day baax incha Allah boo ci farloo ah. Waaw, jàmm rek ngay am, di nga toog ba sant Yàlla ah. Waaw, nga liggéey fi baax na, nga tukki it baax na fi ah. Waaw, mooy sa liggéey bi ak leneen li ngay lijjanti ah. Waaw, mooy tukki bi day baax, dégg nga? Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah. Waaw, mais ci loxo bu jaaree ci loxo jigéen ci lay gën a gaaw, dégg nga? Allo? Waaw, bu jaaree ci loxo jigéen ci lay gën a gaaw ah. Waaw, incha Allah, parce que jigéen moo la jox bopp, dégg nga? Waaw, su ko defee day baax. Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah. Ah, waaw, mu jëlaat la ci suuf ah. Ah, waaw, ci suuf, mu jëlaat la ci suuf, waaw ah. Waaw.
Li dafa ñaaw, li dafa ñaaw, li ñu seet ci Yàlla bàyyi ba ci ginnaaw. Xam naa sama
Ayca, merci beaucoup. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax mbokk auditeur bi. Ayca, toujours au 88 628 04 14. Ayca, tu peux passer même en direct ou bien en hors antenne. Ayca, noonu rek la, yaay xool ni nga ko bëggee.
Li dafa ñaaw.
Ayca, groupe Safir ànd ceeg yow.
Ci Yàlla bàyyi ba ci ginnaaw.
Ayca, groupe Safir FM, la radio leader, la radio pas tout à fait comme les autres.
Tey soog a ñëw gis naa.
Ayca, merci de nous rester fidèles.
Ayca, ba tey ma jël beneen mbokk auditeur ci ligne bi. Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Waaw.
Naka yitte yi? Naka yu tey?
Waaw.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm bu baax kay.
Yàlla na jàmm yàgg. Foo ñuy woowee?
Mermoz.
Mermoz, at yi toll ci ñaata?
18 ans.
18 ans, Mermoz, bëgg mu leer nañu.
Waaw.
En direct wala en hors antenne?
Ah.
Ma ni en direct wala hors antenne?
En direct.
En direct.
Waaw.
Ayca, en direct, garde ligne bi. Ah, dinañ la jox monsieur Faye, sëñ Ousmane, bu ko daal di defee mu seetal la ba mu wasaa. Ayca, toujours au 88 628 04 14.
Wax ma lan moo tax mënuñoo yéenante lu baax. Li dafa ñaaw, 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 li dafa ñaaw. Nañu sant Yàlla, bàyyi ba ci ginnaaw. Xam naa sama tolluwaay tax sa fit di naaw. Yàlla noppi na te ba tey soog a ñëw, gis naa fi dara du ñaaw.
Merci beaucoup Mouminatou depuis Ouest Foire.
Li dafa ñaaw, li dafa ñaaw.
Merci beaucoup à Mama Kadiatou depuis Ouest Foire.
Li dafa ñaaw.
Merci beaucoup à Eva yaayu bébé Cheikh. Ayca, jàmm ci yéen.
Tolluwaay tax sa fit di naaw. Yàlla noppi na te ba tey soog a ñëw, gis naa fi dara du ñaaw.
Ayca, di ko bégge bu baax a baax moom Adama Sarr, chéri grand-père.
Tu craches dans mon dos, sourire à la
Aji chéri Momo.
Tu tapes dans
Numéro bi lay laaj. Ayca, jëlal 77.
77.
328.
328.
89.
4 28 89.
23.
23.
Waaw, loolu mooy numéro bi, 77 328 89 23. Ayca, boobu nag moom mooy service waa transfert d'argent bi. Waaw, numéro bi nag bu ñu la ko joxee, nekkul da ngay woote ñu jox la seetkat bi de, déedéet. Da ngay dugal 11 000 francs, 11 000 ngay dugal. Bu ko daal di defee, ñun bu ñu ko jotee, ñun ñoo lay woo ne la 11 000 yi dugg na. Léegi ñun ñoo lay woo aussi tamit, utiliser suñ crédit jox la seetkat bi nga soxla, mu daal di lay seetal la ba mu wasaa. Ndax des fois da ngay bëgg a dugg ci serveur bi, te serveur bi moom nee naa la Sénégal la ñu soxla, day daal di saturé ba des fois mën ngaa commencé ci suba ba ci ngoon di ñu soog a jot. Moo tax ñu indi leen plan B. Wala tamit bu la neexee nga daal di déplacé wu ñëw fii ci Sacré-Cœur 3 immeuble Saphir, villa numéro 97 21. Boo ñëwee janoog seetkat bi, defe naa ni boobu moo dàqati de ci cabinet privé de voyage bi, yow ak moom ak Yàlla, mu daal di lay seetal ba mu leer naññi. Ayca.
Xam naa sama tolluwaay tax sa fit di naaw. Yàlla noppi na te ba tey soog a ñëw, gis naa.
Ayca, ba tey sëñ Ousmane, xaaral ma jox la mbokk mi nga daal di koy seetal ba mu wasaa. Ayca, mi ngi noonu.
Allo.
Waaw.
Waaw, na nga def waay?
Waaw, rek.
Fooy woote?
Mermoz.
Ah?
Mermoz.
Mermoz, ñaata at?
18 ans.
Ah, 18 ans, Mermoz.
Waaw.
Waaw, mu ne garder ligne bi ah.
Tu parles dans mon dos, Tu craches dans mon dos, sourire à la face, couteau dans mon dos.
Dégg nga.
Tu tapes dans mon dos, tu parles dans mon dos, tu craches dans mon dos, sourire à la face, couteau dans mon dos. Waxal waay, Tijaan, waxal waay, Koko chéri Aïda.
Waaw.
Waaw, Mermoz, ana ki nga nekkal?
Man.
Ana ki nga nekkal?
Man ni ko.
Waaw, ku jigéen ki anamu?
Jigéen.
Waaw. Ah?
Non.
Ma ne ana ku jigéen ki nga nekkal? Ah?
Jigéen amuma ko de.
Waaw, ma ne jigéen bi nga nekkal moom da lay wax li ñëw ak li ñëwagul. Amoon nga jigéen boo nekkal, anamu?
Jigéen.
Ah?
Mu ko ba.
Waaw, moo ngi fi mu ne kooku baax na parce que sa affaire yi dafa yëpp a ubbeeku, baax borom baax la ah.
Waaw.
Waaw, mu ne boo fexe woon ba am ko soxna, incha Allah day baax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nga yar benn xar bu weex, nga yar ko, dégg nga? Waaw, su ko defee day baax. Mu ne sa sarax benn guro bu weex lay doon ah.
Waaw.
Waaw, nga jox ko jigéen bu mag, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, mais da nga farataalul sangat, lu ko waral?
Ah.
Mu ne boo doon farataal sangat, sa affaire day baax, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe li nga xam 7 kilo ceeb, ah.
Waaw.
Waaw, nga dugal fa paquetu suukar, nga takk ko ba mu dëgër, jox ko jigéen bu mag, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga sant Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne am nga chance bu jigéen, maanaam wàllum avancement it moo ngi fi, ah.
Waaw.
Kan moo nekk ci wàllum kayit?
Ah.
Kan moo nekk ci wàllum kayit?
Man.
Ah.
Man.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe papier marabout, ah. Waaw, juróom-ñaari papier marabout, juróom-ñaari bic feutre, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam nga jox ko koo xam ne day bind alxuraan, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, mais da ngay jekki sa yaram yi tayal, lu koy waral?
Ah.
Waaw, ma ne da ngay jekki di tayal, lu koy waral?
Ah.
Waaw, ma ne da ngay jekki sa yaram yi diis, ngay tayal, lu ko waral? Waaw, mu ne il faut nga sangatu wàllum cat, cat moo lay sonal lu ci bari, ah. Mu ne boo sangatoo, incha Allah day baax ci kattanu Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am. Kan nga doon waxanteel téléphone, sa benn xarit?
Xarit.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mu ne seen diggante am na sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe gerte caaf lu tolloog say at, ah.
Waaw.
Waaw, tandarma ak lu tolloog say at, dégg nga? Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne gis naa fi jàmm kese ak xiiwal, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne incha Allah day baax ci kattanu Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne génneel sarax yooyu, dégg nga?
Waaw.
Waaw, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw.
Voilà, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw.
Voilà, ah.
À tout à l'heure.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, ah, waaw.
Merci beaucoup. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk auditeur boobu noonu. Ayca ba tey 88 628 04 14. Ayca, da ngay daal di jàll en direct wala sax ca hors antenne ba. Xaaral ma jël kooku noonu. Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay siyaare.
Loolu siyaar ba.
Naka yitte jamono?
Alhamdulilah.
Naka yu tëy yi?
Sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi jàmm baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Foo ñuy woowee?
Colobane.
At yi toll ci ñaata?
22 ans.
Bëgg mu leer nañ ñi.
Waaw.
Yaa duggoon léegi wala?
Non, maa ngi soog a dugg.
Ah, da ngeen a tolloo at rek te bokk fa ngeen jógee. À 22 ans, Colobane, garde ligne bi ñu jox la monsieur Faye, yaa saltige sëñ Ousmane, mu daal di koy seet ba mu leer.
Allo. Waaw, na nga def waay?
Yàlla baax.
Fooy woote?
Colobane.
Colobane, ñaata at?
22 ans.
22 ans, Colobane. Mu ne garde ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw, ah.
Waaw.
Waaw, dégg nga.
Ey waay chéri, chéri coco, yaa ma teneloo, wey naa la, chéri sama ndaanaan, yaa ma teneloo.
Allo. Waaw, Colobane, mu def yaa ku jigéen mu am espace, lu ko waral?
Ah, maam.
Ah.
Maam.
Moom moo ko waral.
Waaw.
Waaw, mu ne def lu baax jigu la, mu ne amoon nga ci moom yërmande, ah.
Waaw.
Mais dangaa dem ba ci biir bugg a décourager, lu ko waral?
Dara.
Waaw, mu ne coow lu sew li il faut nga koy moytu, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm nga yam. Am nga chance yu jigéen, mu ne am nga xiiwal, ah. Mais lu ñëw du toog, lu ko waral? Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn ndabu laax jour alxames, ah. Waaw, su ko defee jàmm nga yam, nga moytu ñamu xew, ah. Waaw, mu ne ñamu xew na nga koy moytu ak soow, ah. Waaw, soow rek lañ la mën a liggéey pour mu gaaw a jàpp, ah. Waaw, parce que moom nga njëkk a namp, ah. Waaw, su ko defee itam il faut nga ut li nga xam ne, allo. Waaw, dugub 3 kilo moom ngay saraxe, ah. Waaw, benn paquet suukar, ñaan sa soxla, joxe ko, ah. Waaw, mu ne su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, jàmm ngay am. Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah. Waaw, su ko defee dina baax nga ñaan lu pour àndandoo bi, ah. Waaw, pour tukki bi mën a sotti, dégg nga.
Waaw, jàmm ngay am. Nga saraxe benn ginaar bu weex, ah. Waaw, su ko defee dina baax, dégg nga. Mu ne ñi lay bàyyee xel ñoom ñoo bari, ah.
Waaw.
Mu ne il faut nga saraxe ginaar bu weex bi, dégg nga. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Waaw, mu ne boo toogee par ñaari semaine, ah. Waaw, nga togg benn boolu ceeb bu yàpp, ah. Waaw, su ko defee loolu day kawel sa mbir, dégg nga. Waaw, boo ko mënta togg nag nga jënd ko joxe ko, ah. Waaw, mu ne jàmm ngay am, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah. Waaw, jàmm ngay am, dégg nga. Dafa am leneen looy laaj?
Ndaw si muy génne ba xam nekkut ak keneen.
Ah.
Ndaw si muy nekkal ba xam nekkut ak keneen.
Waaw, ndaw si mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Yaa ma tee nelaw. Ey waay chéri, chéri coco, yaa ma tee nelaw, woy naa la chéri, kay fon ma, yaa ma tee nelaw.
Waaw, ana sa benn xarit bi nga doon waxtaan sa digganteeg ndaw si? Waaw, parce que moom la doon jéem a wàññi na la kooku rek moo fi nekk, ah.
Waaw.
Waaw, nga ne ko noonu, mais danga ko bàyyi ci biir, waxoo ko dama koy toppaat, ah.
Waaw.
Waaw, parce que boo ko waxoon dama bëgg booy, mu ne la dangaa ñàkk fayda, ah.
Waaw.
Lii jigéen duma ko wax, nga ne ko noo amul problème, ah.
Waaw.
Waaw, ci nga xaw a mer bugg a woo booy bi, da nga bëggoon a fippu sax, ah.
Waaw.
Mais moom dafa xaw a wàññi ci yow parce que daf la wàññi woon, ah. Waaw, mais da nga dem ba ci biir di wiiri di doxal sa bopp, bañ mu yëgaat ko, ah. Waaw, mu ne am na sarax, dégg nga. Waaw, il faut nga saraxe gerte xottu ñetti pot, ah. Waaw, nga ñaan si soxla, takk ko ba mu dëgër, dégg nga. Waaw, nga jox ko jigéen bu mag, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah. Mu ne incha Allah dinañ la ko xëccal balaa 15 jours, dégg nga. Xam nga fi, ah. Ma ne xam nga fi.
Ah, xam naa ko, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah. Allo.
Allo.
Waaw, ma ne boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Baax na.
Voilà, ah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Maam Saliou, ah, waaw.
Ayca, merci beaucoup, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk auditeur boobu noonu. Ayca, ba tey damay dalal beneen mbokk auditeur. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Bu baax, ñu ngi lay siyaare.
Delloo siyaar.
Naka yi tey jamono?
Sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Foo ñuy woowee?
Parcelles Assainies.
At yi toll ci ñaata?
19 ans.
Ah, 19 ans. Fan nga ñuy woowee? Centenaire nga wax?
Parcelles.
Parcelles Assainies. Ayca, garde ligne bi, mbokki Parcelles, ah, nuyul ma Mama Dior bu baax a baax. Ayca, Parcelles Assainies, sëñ Ousmane seetal ko ba mu leer.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Parcelles.
Parcelle, ñaata at?
19 ans.
29 ans, Parcelle. Mu ne garde ligne bi, ah. Waaw, ah.
Ay sa kumba bige, lari kumba bige, soko jat nela ngoone, chéri kay fon ma, yaa ma tee nelaw. Bay Chérif lande jodi yaram, loo fi ñaan mu nangu ñaanal ñu, yow de la ñu ràññee biir.
19 ans, waaw.
Ah ah.
19 ans.
19 ans, Parcelle. Waaw, mu def dëng-dëng yaa ki ngay woo téléphone, lu ko waral?
Téléphone.
Waaw, ak jigéen bi nga nekkaloon, anamu?
Kii waaw, mi ngi fi de, waaw.
Waaw, mais jubul normal, dafa xaw a dëng tuuti de, ah.
Waaw.
Waaw, lu ko waral?
Xaw ma sax.
Waaw, mu ne sa mbir buggul coow te buggoo ko, ah. Waaw, loo ko bugg a wax danga ko koy wax, boo ci paree pare nga ci, ah. Waaw, mais moom dafa xaw a fiir. Lan ngeen werante woon?
Werante.
Waaw, maanaam werante bi itam xëccoo la, am na loo ko waroon a jox, ah. Mais da nga dem ba ci biir, maanaam buggoo mu xamal la lépp, lu ko waral?
Non, xaw ma ko
Waaw, maanaam lépp doo ko wax, doo ko wax côté relation bi ngeen nekk, di ngeen ci waxtaan, ah.
Waaw.
Waaw, mais sa affaire yow doo ko xamal lépp, am na wala amul?
Waaw, am na, waaw.
Waaw, su ko defee amoon nga yéene pour am loo ko jox, ah.
Waaw.
Waaw, mais danga ko téyewaat, joxoo ko ko, ah. Waaw, foofu laay waxee. Mu ne il faut nga saraxe benn xaala.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu def it mbég ak gudd fan. Mu ne liggéey bi yaa ngi ci wala business bi, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne ñaar yëpp dina dox boo sangatoo ba yaram yi neex, ah. Waaw, du jàppe ak saabu mooy setal yaram. Allo.
Waaw.
Waaw, dañ la taajal sangat ñeenti ndabu sangat, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne boo ko defee incha Allah Baax, mais li nga dencoon ci xaalis li ci des bariwul. Waaw, mu ne il faut nga fexe sangatu pour yaram yi neex, ah. Waaw, jàmm ngay am. Cat def lay sonal côté góor, ah. Waaw, ban problème nga amoon ba di ko lijjanti sotteegul?
Problème comme?
Waaw, maanaam problème boo xam ne yaa ngi koy lijjanti, wàllum tukki nekk na sa xel, ah. Wàllum toog fi pour liggéey bi gën a yokku a nekk na sa xel, ah. Waaw, ak business bi, loolu yëpp da nga bëgg mu gën a kawe, ah.
Waaw.
Yaa ngi koy lijjanti. Ana góor gu mag bi?
Góor gu mag bi mu ngi fi.
Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, jàmm rek ngay am, ah. Voilà, dégg nga.
Waaw.
Waaw, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah.
Waaw, ok.
Waaw, su xam nga fi.
Waaw, xam naa ko, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah. Waaw, su ko defee dinañ gise, dégg nga, mais nga génnee sarax yi, ah.
Waaw.
Waaw, jàmm boo fonkee sarax bu weex, sa affaire day gën a dox, ah.
Sarax bu weex.
Waaw, bu weex chaque altine, ah.
Waaw.
Boo amul soo nga def suukar, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Ok.
Voilà. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Mame Saliou Ba.
Merci beaucoup mbokk mi. Ayca, toujours au 88 628 04 14 pour passer en direct ou bien même en hors antenne. Ayca, di leen bëggee bu baax a baax, fidèle auditeur. Restez connectés, câblés sur notre meilleure bande FM 96.6 Affaire FM Dakar. Ayca, noonu rek la, noonu dong la. Ayca, seeni leerlu moom mooy suñu yitte, ba tax na damay dalal beneen mbokk auditeur. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaare de.
Ngay fay.
Naka yitte yi? Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Fooy wootee?
Maa ngi wootee Ouest Foire.
At yi toll ci ñaata?
24 ans.
24 ans, bëgg mu leer. Ayca, garde ligne bi à 24 ans, ah, Ouest Foire. Xaaral ma jox la saltige sëñ Ousmane mu daal di koy seet ba mu wasa.
Allo. Waaw, na nga def waay? Fooy woote?
Maa ngi wootee Ouest Foire.
Ah?
Ouest Foire.
Ouest Foire, ñaata at?
24 ans.
24 ans, mu ne garde ligne bi, ah. Allo. Waaw, ma ne garde ligne bi, dégg nga, waaw.
Sose Fall Daou Fall Masamba Numbe Fall ñoo mënoon culongu Sambo.
Allo.
Maysa Kumba Bige.
Allo. Allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, 24 ans.
Waaw.
Waaw, ana ki nga nekkal?
Mu ngi fi.
Waaw, mais am na ki njëkkoon a nekk, kooku dafa dem.
Ma dem, waaw.
Waaw, même bu dul kii sax, am na ñi lay cokkaas ñu bari, foo romb dañ lay bëgg, ah. Waaw, laf cat loolu bàyyi la doona ci yow, ah. Waaw, mu ne mettitu biir souvent daf lay signaler, mais du chaque jour, ah.
Déedéet, ba démb rek.
Waaw, ba démb laf. Mu ne it foog ngay moytu nga saraxe li nga xam ne mooy yàpp, ah.
Waaw.
Waaw, ni mu toll baax na, nga joxe ko ak xorom kilo, ah. Waaw, nga jox ko jigéen buy togg. Mu ne souvent sa benn bopp ngàll bi day metti, bàyyi benn bi, ah.
Metti.
Mais du chaque jour, dégg nga. Mu ne cat def lay sonal, foo tourné il faut ñu xool la, ah. Mu ne il faut nga saraxe seetu, ñeenti seetu, ah. Waaw, nga lëmas ko ci papier balaa jox ko jigéen boo xamul, ah. Waaw, su ko defee incha Allah day baax. Allo, allo. Waaw, mu ne boo dematee ci xew na nga moytu maandu, nga maandu, ah. Waaw, nga moytu lekk bi, parce que saa yoo jógee ci xew si sa yaram day tayal, ah.
Teel kay.
Waaw, lu koy waral?
Xawma ko sax.
Waaw, mu ne cat la rek, ah. Waaw, mu ne yàgg waa ji nag takkagul. Allo.
Ak moom neexoo wuñu.
Waaw, neexoowu leen de, dafa am tuuti werante te defaraguñ ko, ah.
Jëla kay.
Waaw, maanaam danga naan bu manee toog mu toog, ah, bu mënta toog mu dem. Allo. Mais affaire caaxaan buggoo mu indil la ko, ah. Waaw, su ko defee itam dangay saraxe benn ginaar bu weex, ah.
Ginaar bu weex.
Waaw, benn ginaar bu weex, ginaaru wolof lay doon, seq lay doon, ah. Waaw, nu mu tollu baax na, nga jox ko góor gu mag, dégg nga. Waaw, ak 1 kilo mbuq, 1 kilo ceeba ak 1 kilo dugub nga saraxe ko, dégg nga. Waaw, mu ne jàmm ngay am, ah. Waaw, nga jóg ci sa yaram yi pour àndandoo bi, dégg nga. Nga neexal ko pour ñu mën laa takk, ah. Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla. Xam nga rajo bi?
Xam naa ko
Waaw, mais waa ji nag bëgg nga ko de.
Naa ko kay.
Waaw, doo ci def ñaan, baax na de.
Moom nag xaw ma ba xam moom.
Ah.
Moom laa xamul nag ba xam moom.
Ah.
Moom laa xamul ba xam moom bëgg na ma.
Waaw, yow bëgg na la, mais il faut nga def ci ñaan parce que dañ koy cokkaas muy bañ a, mais beneen jigéen bu ko gisee mën na ko këf, dégg nga? Boo fi ñëwee ñu defal la ci ñaan, dégg nga? Waaw, dégg nga? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal. Waaw, bu ma nee dugaat dugaat, ah, waaw.
Aïcha, merci de nous rester fidèles. 96.6 Safir FM Dakar, 88 628 04 14 pour participer en direct ou bien même en hors d'antenne. Aïcha, ba tey ma jël beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi. Ku baax, ñu ngi lay siyaare. Naka yitee jamono?
Ça va bien.
Ba yaa ngi ci jàmm? Foo ñuy woowee?
Parcelles.
Parcelles Assainies.
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
27 ans.
27 ans.
Waaw.
Bëgg mu leer.
Waaw.
Da ngay xaw a yëkkati baat bi, dégg nga, bu ma la joxee kàngam gi.
Waaw, ok.
Ayca, noonu baax na. 27 ans, Parcelles Assainies. Xaaral ma jox la monsieur Faye saltige sëñ Ousmane, mu daal di koy seet ba mu wasa.
Allo.
Waaw, ça va.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Parcelles 27 ans.
Parcelle 27 ans, ñoo ngi nuyu waa Parcelle, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne 27 ans, gardel ligne bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ah. Allo.
Allo, waaw, allo.
Waaw, 27 ans, am na góor gu am kersa sa kanam, lu ko waral?
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, parce que lim la bëggoon a def nangu woo ko, te yow nekku doxoo ci caaxaana. Waaw, loo ko bëgg a wax danga ko koy wax, mais dafa am gàcce, ah. Mais dama gis ñaan boo xam ne war na dox sa digganteeg moom. Allo.
Allo, maa ngi dégg.
Lan ngeen werante woon?
Non, maa ngi toog bàyyante nañ sax.
Waaw, da ngeen a bàyyante parce que dama gis ñaan dugg ci affaire bi bàyyi, ah. Waaw, su ko defee il faut nga saraxe li nga xam ne. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, da ngay ut leket, ah.
Waaw.
Waaw, nga def ci ndugg yëpp, dégg nga, nga de ut kilo xoroma, ñaan sa soxla, jox ko jigéen buy togg, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah, tant que ñoo ngi koy utiliser, ah. Waaw, sa mbir noonu lay bugg di neexe. Allo.
Allo, waaw, maa ngi dégg.
Waaw, su ko defee dina baax. Ana ki nga doon cok, ki la doon cokkaas?
Kooku bàyyante nañ maa moom.
Waaw, bàyyante ngeen, keneen newu fi, ah?
Ok.
Waaw, am na ki nga nekkal, kooku laay wax, cokkaas na la ba ngeen nekk, ah.
Waaw.
Bokkut ak ki la bàyyi, ah.
Waaw.
Mais kii nga nekkal du teint noir ba mu ëpp.
Waaw.
Waaw, maanaam dafa, maanaam bu sañoon day def ñaan seen diggante, ah.
Waaw.
Waaw, pour mu gën a neex, parce que loolu kenn bañu ko bu dee bëgg nga ko seyal, ah.
Waaw.
Waaw, mais itam góor gu baax la, ah.
Waaw.
Waaw, mais moom waxagu la boppam yépp.
Waaw, dëgg.
Waaw, am na li mu la wax, mais am na li mu bàyyi, ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, yow itam wanagoo ko sa jikko yépp, ah.
Waaw.
Yaa ngi koy xool ndax du mel comme kali du sa mbokk.
Waaw.
Ma ne du sa mbokk.
Déedéet.
Waaw, da ngeen a tase noonu, ah.
Waaw.
Waxtaan, mais kenn boole la ak moom, ah.
Déedéet, déedéet.
Waaw, su ko defee itam côté boobu, ah, am na sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, dangay jaxase dugub ak mboq. Fu ne 4 kilo, ah.
Waaw.
Waaw, nga jaxase ko fu nga dugal fa kilo suukar, takk ko ba mu dëgër, ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla, woo ci turam ñeenti yoon.
Waaw.
Waaw, sa tur ñetti yoon, nga jox ko góor gu mag, dégg nga?
Waaw.
Su ko defee jàmm ngay am, ah. Lu tax saa woo bëggee dem ci sëriñ di waaj di waajaat?
Waa, gis nga, waa sëy bi nag dama wax sëy moo tax.
Ah.
Sëy bi nag taxaw na sëy bi.
Waaw, sëy bi mu ne dina taxaw incha Allah, mais il faut nga def ci ñaan, dégg nga?
Ah, waaw.
Sarax yi ma la wax yépp bu ci bàyyi dara, ah.
Waaw, def naa si ñaan ba pare sax.
Waaw, mu ne itam maanaam ba tey waxagul waxu takk.
Waaw.
Ah.
Waaw, moom lay wax nii.
Waaw, moom lay wax nii, mais dafa am li des, ah.
Waaw.
Génneel sarax yi, dégg nga, yokku ñaan ya. Su ko defee jàmm ngay am, dina ñëw ba takk la, ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga def sarax bi ma la wax, ah. Waaw, jàmm ngay am, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah. Waaw, mais waa ji nag ku baax la, dégg nga? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, ah, waaw.
Merci beaucoup.
Mbëggeelu foo taxu ma jóg, mbëggeelu miin taxu ma jóg, mbëggeelu yàpp taxu ma jóg, non, non, non,
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, cat ba cat, bàyyiwuñ ci kenn. Ayca, ku ci mel ni Mati lay, Mati Kan, ay doomu ndey Mame Diarra lay, maa ngi lay bégg bu baax a baax, jàmm ci yow. Vous êtes connectés sur votre meilleure bande FM 96.6. Merci de nous avoir choisi pour votre voyance en direct ou bien en hors antenne. Merci aussi de nous avoir choisi pour écouter de la bonne musique. Ayca, toujours ma jël beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi.
Allo.
Allo, oui.
Oui, Fallou.
Waaw, ça va soxna si?
Ça va bien.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Yàlla na jàmm yàgg. Fooy wootee? Foo ñuy woowee?
Kër Massar laay woote.
Kër Massar, at yi toll ci ñaata?
20 ans.
Ah, 20 ans, Kër Massar, bëgg mu leer naa ñi.
Waaw.
Ayca, garde ligne bi, Kër Massar 20 ans, ñu jox la monsieur Faye, saltige Sëñ Ousmane, mu daal di koy leeralal ba mu leer naa ñi. Monsieur Faye, ne ko allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Kër Massar.
Kër Massar, ñaata at?
20 ans.
Ah?
20 ans.
24 ans, Kër Massar.
20 ans, 20 ans.
20 ans. 20 ans. Waaw, mu ne garde ligne bi, dégg nga? Waaw.
Mbëggeelu yërmande ma tax a jóg man, waaw waaw. Ndemay woo ma di la woo, waaw. Ndemay woo Ma lay woo.
Allo. Waaw, 20 ans, mu ne sa bopp bi dafa ubbu, am na góoru kilifa boo xam ne daf lay xoy xaalis, anamu? Waaw, xoy na la xaalis, wax na la wax bu neex, kàddu bu neex, mais yow dangaa xaw a dëgër bopp, ah.
Waaw.
Waaw, danga ko ne xaalis tiitalu ma, waaw, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne moom sax day bëgg éviter la fu ne. Mais yow da nga muus, mag moo la yara.
Dëgg la.
Waaw, sa bopp bi nag xaw na ubbu, yaa ngi sentir itam maanaam yaram buy diis, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, su ko defee itam mu def mbég ak gudd fana. Waaw, mu ne il faut nga saraxe li nga xam ne gerte caaf lu tolloog say atan. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga. Mu ne cat def lay sonal, saraxel gerte kembu kilo, ah. Waaw, mu ne incha Allah day baax, ah. Waaw, mu ne ki nga amal espace, lu ko waral?
Dañoo waayante.
Waaw, da ngeen a bàyyante, ah. Waaw, mais góoru kilifa bi moom def lay xooy xaalis, ah. Waaw, mais yow yaa ci xerut daal, ah. Waaw, mais boo xeroon moom yaa ngi lekk xaalisam, ah.
Dëgg la.
Waaw, ci côté boobu, parce que da nga xam ne fi ngeen bokk amul, xamuñu caaxaan daal. Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn ndabu laax jour alxames, ah. Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, jàmm ngay am, ah. Waaw, mu ne nitu xiiwal nga, nitu jàmm nga, dégg nga. Waaw, mu ne kër goo nekk itam ku la takk du ñàkk dara.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee itam il faut nga ut benn ginaar bu weex, ah. Waaw, seq lay doon, nu mu toll baax na, nga ñaan sa soxla joxe ko, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, jàmm rek ngay am, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne li nga àndal it baax na, dégg nga, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne kilifa nga, ndax sa gent du caaxaan, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loo gent ñaareel danga koy gis, dégg nga.
Dëgg la.
Waaw, di nga fi mën a ñëw, ah.
Foofu naa Safir.
Waaw, Safir xam nga fi?
Waaw, xam naa ko.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee ticket bi 11 000 francs la, ah.
Waaw, léegi dama jàng gisoo ci jàng ak tukki.
Waaw, jàng bi mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Toog ci banque compter xaalis, xencu xaalis, alalu àdduna moom dafay jeex, moom dafay jeex. Femme d'affaires lay doon, ku màgge ma may la alalu àdduna.
Allo. Waaw, mu ne kilifa bu lay xooy xaalis, man dem na sax ba di la naan ma financé la, loo bëgg ma yóbbu la, ah. Waaw, su ko defee côté boobu loolu la bëgg, dégg nga, mais il faut nga def ndànk, ah. Waaw, mu ne jàng mi moom di nga ci réussir, kilifa nga ciy doon, ah. Waaw, ci kattanu Yàlla, mu ne il faut ngay moytu, dégg nga. Waaw, su ko defee day baax, ah. Waaw, boo fi ñëwee ñu jox la ñaanu àndandoo bi, faru rab bi, ah. Waaw, su ko defee moom moo lay gàllankoor, ah. Waaw, dégg nga, ah.
Kii, waaw.
Waaw, ñu jox la numéro bi pour soo fi ñëw wala.
Waaw, dëgg.
Waaw, Maam Saliou, jox ko numéro bi, ah.
Ay ca, bindal 77.
Waaw.
328.
Waaw.
89.
Waaw.
23.
23, waaw.
Ay ca, bamtu ko.
Allo.
Ay ca, waxal ñu dégg.
Waxal mu dégg.
Kii jël naa ko.
Waaw, doo ko wax, mënoo ko wax. Xam naa jël suuf la ko jël. Da koo jàpp.
Waaw, def ko.
Ay ca, noonu rek la xel mee neex. Da ko parkerisé.
Su ma sañoon femme d'affaires lay doon.
Ay ca, régie.
Toog ci banque.
Femme d'affaires.
Xaalis.
Ay ca, ba tey nee naa la ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër.
Moom dafay jeex.
Alalu àdduna day jeex, waaye ngor ak honneur du jeex. Ay ca, toujours au 88 628 04 14. Merci mon frère Weuz.
Alalu àdduna.
Ay ca, ba tey ñu jël beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi. Ñu ngi lay siyaar, naka yi tey? Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Foo ñuy woowee?
HLM.
HLM, at yi toll ci ñaata?
23 ans.
23 ans, bëgg mu leer naa ñi. Ayca, garde ligne bi. HLM, 23 ans, ñu jox la monsieur Faye, saltige sëñ Ousmane, mu daal di lay xoolal ba mu leer.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def faay?
Maa ngi si jàmm.
Ma ne fooy woote?
HLM.
Ah?
HLM, HLM.
HLM, ñoo ngi nuyu waa HLM, ah.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Ñaata at? Allo?
23, 23.
23, mu ne garde ligne bi, ah.
Ok.
Waaw.
Moom dafay jeex, moom dafay jeex. Femme d'affaires lay doon. Ku manqué ma may la alalu àdduna dafay jeex. Femme d'affaires lay doon. Ku manqué ma may la alalu àdduna dafay jeex.
Allo. Allo.
Allo, oui.
Waaw, 23 ans, amagoo borom kër?
Déedéet.
Waaw, mais am nga ngoro bu neex de, anamu?
Maa ngi fi.
Waaw, laf cat, parce que gisuma ci benn espace, ah. Allo?
Waaw.
Amoo rakk bu jigéen?
Ok.
Ah?
Ok.
Waaw, parce que dama gisit looy xam da nga dem ba di ko naan da nga sob lu sa yoon, ah. Ah, allo?
Waaw.
Waaw, manoo def loo xam ne ump ko, ah.
Waaw.
Waaw, parce que daf la bëggal boppam, ah.
Waaw.
Da ngay dem sax mu ne la yaa ngi demati, ah.
Waaw.
Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, génneel saraxu pomme kilo, ah.
Ok.
Waaw, nga jox ko jigéen bu mag, su ko defee incha Allah day baax, ah. Galaaj bi, lu tax utagoo ko?
Lan?
Ma ne galaaj bi, il faut ngay ut ay ñaan, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaw, parce que góor bu la gis daf lay cokkaas, ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, di nga toog ba sant Yàlla, ah. Métitu bopp souvent jàpp côté gauche, ah, def lay sonal. Métitu biir souvent def lay sonal, ah. Mais par période lay doon, dégg nga? Sa rakk bu góor bi anamu?
Mu ngi fi.
Waaw, amal loo ko jox moom itam, ah. Ñoom ñaar ñëpp dañ la seq, mais ku jigéen ki moo la gën a sonal, ah. Waaw, su ko defee jàmm, mais bul coowooteeg ñoom, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, galaaj bi gënaat na, boo ko amee day baax, dégg nga? Mu ne itam bul doxati timis, li ngay gent di fàtte bari na. Am na wala amut, ah?
Am na, waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe li nga xam ne, ah, mooy paquetu suukar, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga? Waaw, mu ne itam maanaam waa ji nag, allo?
Allo, oui.
Waaw, waa ji bañu la, bu sañoon def lay takk, dégg nga? Waaw, mais xiiwal lay doona. Saa woo nekkee sa néegu sëy, da ngay ut xar bu weex nga yar ko, ah. Waaw, su ko defee loolu moo lay jàllale, ah. Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga? Amul leneen looy laaj?
Waa ji kat daa ñëwoon, sama parents yi bañ.
Waaw, dañoo bañ, ah. Waaw, mu ne ñaan bi laa la yow, parce que seen diggante maanaam gisuma ci benn jafe-jafe lu dul xiiwal, ah. Waaw, su ko defee côté boobu, ah, boo fi ñëwoon xam nga fi.
Waaw.
Waaw, parent bi il faut nga ñaan lu ci pour mu nangu, ah. Ma ne xam nga fi.
Xam naa ko kay.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Ok.
Waaw, su ko defee incha Allah bu dee bëgg nga ko fayal seyal dinañ nangu, ah. Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga? Allo?
Allo, oui, ma ne.
Waaw, dégg nga?
Ok, incha Allah.
Waaw, mu ñu jox la numéro bi pour sooy ñëw.
Waaw.
Waaw, Maam Saliou, jox ko numéro bi, ah.
Ayca, notez bien 77. Bind nga 77.
Waaw, dem na, ñoo ngi koy jaajëfal.
Ayca, dinaa la ko jox ci suuf, bindal.
Waaw.
77 328 89 23, 77 328 89 23.
Liggéey bu góor doon def, jigéen a ngi ci biir. Dimbale leen war na képp ku am. Jigéen ñi gëm nañu seen bopp, nekk ay vrai femme de fer, xeebuñu benn liggéey, ñi ñooy jàmbaar. Femme de fer lay doon. Moo mu may la alalu àdduna du fay jeex. Femme de fer lay doon. Femme de fer, femme de fer lay doon. Alalu àdduna du fay jeex.
Ay ca ba tey ma jël la beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi. Li nga wax suufe na de. Tekkil casque yi.
Ah non, takkuma casque de, damaa soj rek.
Ah, da ngaa soj.
Waaw.
Da ngay doo ñëw fii, monsieur docteur Diouf mu ngi fii de, SOS santé.
Ay waay, dama amul jot rek.
Waaye jëlal taxi rek ñëw Sacré Cœur.
Ay waay, dama doon leerlu rek ba xam lu ci mënta xew rek mu ñëw foofu noonu.
Ah.
Waaw.
Ay ca, fooy wootee?
Liberté 6.
Liberté 6, yow jege nga de, yow voisine nga.
Waaw, Liberté 6.
Da ngay wëndaalu rek, jàdd jàddaal rek egsi.
Waaw, loolu moom am na moom.
At yi toll ci ñaata?
22 ans.
Ah, 22 ans, Liberté 6, tànk yi war na oyof nag, nga daal di fii ñëw nànk. Ah, xaaral ma jox la monsieur Faye, saltige sëñ Ousmane, mu daal di lay xoolal.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Liberté 6, 22 ans.
Liberté 6, 22 ans, ñoo ngi nuyu waa Liberté 6 ah.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Waaw, mu ne garder ligne bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw.
Chéri boy, yaa ma ko gënal. Li may liggéey bés bu ne di ci sonn ci lu baax lépp, yaay borom. Yaa tax ma xam ki ma doon, jox ma
Liberté 6.
Waaw.
Ana ki nga nekkaloon?
Ki ma nekkaloon?
Waaw.
Mi ngi fi.
Waaw, moo ngi fi maanaam, allo?
Allo, waaw.
Waaw, moo ngi fi, mais beneen jigéen maanaam daf lay bàyyi xel ci seen diggante ah.
Waaw.
Waaw, mooy waral maanaam liggéey boobu ñu lay def, mu lay def métitu wet ah.
Waaw.
Waaw, métitu wet jàpp côté dënn bi ah.
Waaw.
Waaw, su koy defee itam sa fit bi it toogul ah.
Waaw.
Waaw, sa yaram yi day jekk mel ni luy daw ah.
Waaw, loolu moom am na moom.
Waaw, day jàpp boppu karaw yi taxaw ah.
Billaay, barki Yàlla am na moom.
Waaw, même da ngay tëdd pour nga jóg uniquement du yomb ah.
Non, am.
Waaw, da ngay fuddatu muy neex ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe yàpp béy, yàpp nag, yàpp xar ah.
Yàpp nag ak yàpp
Yàpp béy, yàpp xar, fu ne liibar wala kilo ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee danga koy joxe, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, di nga toog ba sant Yàlla te am na ku góor koo doon waxtaanal nga da koy naan man sama yaram yi li ma ci sentir ah.
Waaw.
Waaw, dafa kana góor, ana ku góor gi?
Ku góor gi mi ngi Kër Moussa.
Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax. Mu ne ngelaw xaw na la dugg ah.
Waaw.
Mais dugg la lépp, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga am loo sangatu pour loolu mën a dañ, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla. Mu ne boo sangatoo nga saraxe ah.
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am, nga saraxe li nga xam ne mooy basi bu xonq ah.
Bant bu xonk.
Waaw, basi bu xonq.
Ah, basi.
Waaw, dugub bu basi bu xonq, 3 kilo nga ci saraxe ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, jàmm rek ngay am. Mu ne loolu il faut nga teel cee jóg pour mu dañ ci sa yaram ah.
Waaw.
Waaw, parce que mën na dem ba sonal la ah.
Waaw.
Waaw, te loolu ñaanoo ko Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, dégg fii ñëw nga saraxe, génnee sarax yi ma la wax ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Soo amee jot nga bàyyi ba jour alxames ah. Waaw, nga togg benn boolu ceebu yàpp nga saraxe ko ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Xam nga rajo bi ah?
Waaw, xam naa ko kay.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw, ma ne.
Waaw.
Sama rakk bu jigéen dalaa woo ba sonn jotu la, nee na ma xoolal ko.
Anamu?
Mi ngi Kaolack.
Waaw.
Te 20 ans la am.
Ñaata at la am?
20 ans la am, 20 ans.
20 ans, mu ne garde ligne bi ah.
Waaw.
Fii la, fii la, bu dul fii.
Waaw, bu ñu sañoon mu dugaata, waaw.
Ayca, Crédit bee ko wax, mais noonu rek lay daal di def pour duggaat même numéro 88 628 04 14.
Yow xam nga sa bopp, xam li nga doon.
Ay ca ba tey ñu jël beneen mbokk auditeur. Waa si sa fa foo nekk? Si sa fa jege sil ah fa jege sil waay. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Naka yi Tey ah, naka yu tey?
Sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Fooy wootee?
Man HLM, 17 ans.
HLM am 17 ans, bëgg mu leer. Ayca, garde ligne bi, ñu jox la monsieur Faye saltige sëñ Ousmane, mu daal di koy seet ba mu leer. Ayca si safa, jëlal taxi gaaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Man HLM, 17 ans.
Ah?
HLM, 17 ans.
HLM 17 ans, ñoo ngi nuyu waa HLM yëpp ah.
Waaw, ñu ngi
Waaw, mu ne HLM, waaw, mu ne garde ligne bi, dégg nga?
Baax na, waaw.
Waaw, dégg nga.
Mbëggeel moo neex ci bu la wóoloo, mbëggeel moo neex ci bu la safoo.
Allo. Waaw, 17 ans mu def góor goo amal espace, lu ko waral?
Kooku dafa réew rek, du dara.
Ah, waaw, dafa xaw a daal jaxasoo daal ah.
Waaw, dafa xaw a.
Waaw, maa ngi bëggoon a jaar ci réew bi sax ndax ni nga ko waxee dafa am doole ah.
Ah, waaw.
Waaw, nay rafet waay ah.
Waaw.
Waaw, maanaam def la miin rek moo tax ah.
Ah, waaw.
Waaw, def lay kalli kalee lu ne la lay def ah.
Waaw, lu ne la may def.
Waaw, nga dem ba ci biir wax ko boppam, mu gis boppam ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam même bu dul kooku, maanaam bari na ñi jaar foofu dem ah.
Waaw.
Waaw, parce que da ngay nekk ak nit, waaw, nga nekk ak moom, boo ko manut itam mu dem nga dem ah.
Loolu.
Waaw, noonu nga koy doxale ah.
Baax na, waaw.
Waaw, parce que dañ lay forcer ci loo xam ne neexu la ah.
Waaw.
Waaw, te loolu doo ko nangu parce que def la cokkaas nga bañ, wax ko boppam mu gis boppam ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam ins bi pour déggante yombut de, lu ko waral?
Yombul moom.
Waaw, lan moo ko waral? Defoo ci ñaan?
Non.
Man ne defagoo ci ñaan ah.
Non, defaguma ci ñaan.
Waaw, mu ne boo ci defoon ñaan, incha Allah day baax ci kattanu Yàlla ah.
Ah, waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla ah.
Incha Allah.
Waaw, mu def itam maanaam souvent da ngay gént doo jàpp lépp, lu ko waral?
Damay dem.
Ma ne da ngay gént mais doo jàpp lépp, lu ko waral?
Damay gént mais.
Doo jàpp lépp, lan moo ko waral?
Ah, du dara sax.
Waaw, mu ne itam boo doon li ngay gént, boo ko doon jàpp def lay woon ay sarax ah.
Ah.
Mais soo demee ba war ko jàpp, foofu nga yeewoo ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, su ko fokk nga saraxe li nga xam ne mooy guro bu weex ah.
Ah, guro bu weex.
Waaw, jàmm ngay am, dégg nga?
Baax na.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, mais sa bopp bi nag dafa ubbu, dégg nga?
Ubbu na trop.
Waaw, ana xale bu jigéen bu ndaw bi lay jege?
Mu ngi fi.
Waaw, amal loo ko jox parce que dama gis mu taq la ah.
Mu dàq ma.
Waaw, def la taq boo dara ba mu kontaan, sa affaire day baax ah.
Incha Allah.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga?
Waaw, moom dafa xees wala dafa ñuul?
Kan la?
Jigéen.
Waaw, xale bu jigéen bi nag nekkul teint noir ba mu ëpp ah.
Ah, waaw.
Waaw, baax na, boo ko joxee dara day baax ah.
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am, dégg nga?
Baax na, waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe, ngay saraxe ceeb comme koppu ceeb boo koy saraxe ah.
Waaw.
Waaw, sa affaire day gën a kawe, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, boo fi mënee ñëw.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee day baax ah.
Waaw, xaaral ma passé sama benn xarit bi.
Waaw, anamu? Waaw ah.
Fees ndege ndege love la denc bu doon xaalis.
Allo. Allo. Allo, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Waaw, fooy woote?
Man HLM.
HLM, ñaata at?
21 ans.
21 ans, HLM, mu ne garde ligne bi ah.
Incha Allah.
Voilà, dégg nga?
Ci sa xol laa noy jaay sama tur sama sant ma love ah chérie balaa maa naan yee dem na ardo, dem na ardo ca la ma xale bi moomee balaa maa naan yee.
Fala miire, fala barde ci la mama mi moom. Xool ko, mi ngi jooy.
Allo.
Lu muy laaj?
Waaw, asalem am nga chance su góor, mais pour nga am en chance su góor boo déggool moo yombul ah. Ay jafe-jafe laa fi gis, lu ko waral?
Problème la rek ak sama jëkkër.
Waaw, sa jëkkër, parce que fi ngeen war a juboo foofu ngeen di juweloo ay kàddu. Waaw, parce que da ngay bëgg mu régler, mais moom du ko nangu ah.
Dëgg la.
Waaw, day naan moom moo la takk, il faut que baatam mooy jóg ci kaw ah.
Dëgg la.
Waaw, mais danga koy seetlu ci côté bu ne, lu ko waral ah? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, waaw.
Sa melokaan rek ma yéem, yóbbu sama furu farama gëlëm ci bi ngelaw mel ni xob di fërë fërë bi nga mën ne jàkk la sago jeex, mënatuma dem ni bëna bu kër tànk yi bañ lamiñ bi dama ma bu ñu fa nekk di dara dara dara. I am yours, you are mine in this love forever. You're the only one that I need. Oh, let's get together.
Ay ca ba tey 88 628 04 14, ñu dalal beneen mbokk auditeur. Salaamaaleykum mbokk mi. Ay ca, yaa ma def noonu.
Xool ko, mi ngi jooy.
Ay ca, na keneen ñëw.
Muy laaj.
88 le 628 04 14.
Nax ko.
Ay ca, ñu daal di koy seet lu la naqari, lu la metti, lu la neex.
Xoolam.
Ay ca, ñu daal di koy seet ba mu leer naa ñi. 88 628 04 14. Ay ca régie, lu firus rek nga daal ñu koy jox, ñu jox ko sëñ Ousmane mu daal di koy seetal ba mu wasaa.
Yaay maareen mbëggeel bi ne.
Ay ca sëñ Ousmane, bu ko defee ma lay jaajëfal di bu baax a baax, di la jaajëfalaat encore une fois.
Waaw, su ko defee itam, waaw, dañuy dem ba ci kanam ah, di jaajëfal ñëpp. Jiixi jaaxa ñoo ngi koy nuyu ah. Waaw, kii ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñi fi jaar ah. Mama Fatou Diallo fàttewuñ ko, ñoo ngi koy jaajëfal ah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñi nekk ci biir kër gi yëpp ah. Leen di nuyu, di leen jaajëfal ci côté bu ne ah, am na ci solo. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp ah. Aram Thiaw laay fàttewuñ ko, ñoo ngi koy nuyu ah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag ah. Waaw, di itam Awa Fall it ñoo ngi koy jaajëfal, am na ci solo ah. Waaw, dégg nga maam Saliou ah. Di la jaajëfal, di nuyu ñëpp nag ah. Waaw.
Merci beaucoup sëñ Ousmane, ma lay jaajëfal yow it a baax.